Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndaw si moom salon de massage bi di Sweet Beauty, li leer moo di ba mu ñibbee démb soxla woon na massage. Ubbi L'Observateur, moom Ndeye Khady Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu def na ci bureau doyen des juges Omar Maham Diallo 8 waxtu yu tojul minute. 10 heures ci yor yor gi ci la duggoon tribunal, 18 heures la fa génn. Ba ko doyen des juges bi doon entendre, ñaari avocat ñoo ngi toogoon, premier substitut bu procureur de la République bi mi ngi toogoon. Li ñu koy toppee moom Ndeye Khady Ndiaye moo di tuumay woote ak mbon, siiwal ay image yu waroog jikko ju baax ak complicité ci wàllu viol ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Les Échos nañu téye nañu ko démb ci yoon moom Ndeye Khady Ndiaye 8 waxtu lëm, waaye fa mu taxawoon fa la taxaw ba léegi. Seetal na Ousmane Sonko ci tuumay viol gi ñu koy jiiñ, wax na feet ay mbir yu rëy, dem na ba wax juge bi ay turi personnalité yu nekk ci réew mi yu ko proposé woon ay millions ngir mu taqal Ousmane Sonko. Beneen xale bu jigéen bi newoon ca salon de massage ba ak Adji Sarr, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne moom it yoon dina ko convoqué ngir déglu ko. Jëkkëri Ndeye Khady Ndiaye moom tey ji ci àllarba ji ci lañu ko woolu ca tribunal. Source wa nañu talaatay ndeer dëgg la Ndeye Khady Ndiaye dund démb ci talaata ji ca tribunalum Dakar, ne 10 heures ci yor yor ba 6 heures ci ngoon ma nga woon toog ca kanamu juge ba di tontu ay laaj. Ñetti avocat ne woon ca wetam doon ko taxaw, bokk ci ñoom maître Ibrahima Mbeng. Ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye ak yoon, nañuy wax ci meneen ndey, mu di Ndeye Fatima Dione mi ne woon Miss Sénégal 2020. Coow li mu fi yëkkati woon ba doon wax ne dañu ko violé woon ba mu jële ci ab ëmb, L'Observateur ne nañu waa DIC di Division investigation criminelle pare nañu enquête ba ñu ci doon def ba def seenub rapport. Ñi ngi tudd ci mbir mi mu di Aminata Badiane, présidente comité d'organisation bu Miss Sénégal, Mamiko bu Femme Chic, Alberta Diatta, Miss Sénégal 2019, Seydina Camara bu comité d'organisation bi, Pape Faye bu comité d'organisation bi, ba ci ndey mbili ji di Fatima Dione. Ku ca nekk ba nga demee ca brigade des mœurs la nga fa wax, L'Observateur xëy nañu ko wax. Ndey Fatima Dione nee na ci ab gynécologue am ci la xamee ne dañu ko violé, fa la xamee ne dafa ëmb. Libération nañu Fatima Dione, Miss Sénégal 2020, ay waxam jarutu duma sa doom, ndax ñii di enquêteurs yi ginnaaw 3 weer yu ñu nekk ci fii di ci enquête la ñu ci conclure, tënkee ko ca moo di waxi viol yi moom ci jëmi boppam moo ko inventel boppam. Témoignage yi Alberta Diatta def ca police ak li vidéo surveillance yu hôtel Radisson bu Diamniadio wane dañoo weddi waxi Fatima Dione. Libération nañu moom Fatima Dione ba mu ne police yi dinaa leen indil sama certificat d'accouchement ak acte de naissance bu sama doom, ca la ko police yi gëj a déggee. Braquage gi ñu dégg démb ca Casamance, yéenekaay yu bëri xëye nañu ko. Enquête dina kay bind ne banditisme gi dellu si na ca Casamance. Rebelle yi ginnaaw bi ñu leen xañee trafic de bois bi, xañ leen mbayum yàmba, dafa mel ni léegi leen rekk leen dese mu di dogale nit ñi di leen braqué. Démb rek dund nañu braquage bu bees ca boori Bignona ba ñu bëri jëlee ci ay gaañu-gaañu. Ci ñooñee ci jëlee gaañu-gaañu, yéenekaay bi nee nañu rappeur bii di Kilifa ci la bokk. Les Échos ne ko moom la Kilifa ak lenn ci ak njabootam gu mu àndaloon. Chauffeur bi doon dawal seen wata ba mi ngi nettali ci yéenekaay bi ni ñu leen braqué. Ñu braqué dem ci Le Témoin mi ñu xamal ne Ndakaaru mi ngi sedd guyu ndax waxi ndox ak Forum mondial de l'eau bi ñu fee amal. Casamance moom tàng jër ndax fitna ju fa am. Kilifa yu bari ci àdduna bi ñoo ngi daje ci Ndakaaru di waxtaane wàllu ndox. Ci jamono jooju fital yaa ngay tàkk ca Casamance. Journal bi xibaar ñu ne soldaari Sénégal yi nangu nañu base yi Salif Sadio yoroon ca noor bu Sindia, faat nañu it lim bu takku ci fipp yi. Enquête dina kay nañu waa DIRPA nee nañu l'armée bu Sénégal nangu na 8 base yoo xam ne Salif Sadio ak i gaayam ñoo ko yoroon. Journal Bés Bi Le Jour moom xëy gàttal wax ji. Li mu bind ci xëtam mu njëkk moo di armée bi rasé na lépp, faat na fipp yu bari, ñu bari ci fipp it daw nañu wëqet.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne xibaar bilan bu njëkk tukkee ci armée bi ci fitna ga ca Casamance, xeexoo yi seen digg ak bànqaasu MFDC gi ànd ak Salif Sadio. 8 base yu nu yàq-yàqeet yu Salif Sadio ay jël ay munitions di bali fital ak i jumtukaay xare, loolu lépp l'armée gi teg ko loxo, donte ci seeni rang ñoom armée bi am na cëpp soldat bu faatu. Élection locale 23 janvier yi fi woon, cour d'appel am Ndakaaru daal dina dëggal résultat yi njëkkoon wadd yu ci mel ni ci misaal ville Pikine gi. Kon Abdoulaye Timboy wéy di fa doon maire, soxna Assome Diatta ci Kër Massar nangu lu nu ko clamé gi ak yeneen ci misaal. Àndoon nañ ci ak yéen ci xibaar yi. Démb ca palais de la République, njiitu réew mi président Macky Sall ndaje doxoon na diggam ak njiital Banque mondiale. Moom njiitu Sénégal, njiitu Union africaine, la mu bëgg rek ngir économie Afrique yi mooy ak taxawu tukkee ci ñoom Banque mondiale ak ci misaal réew yi naat yi ak li nga xamante ne bu tiis contrôleur bateau Abibou Lo bi nu doon wër boobaak léegi ci njeextalu ay bés bi, njaboot gi nekkoon ci njàqare. Naam jot nañ ci néew bi, waaye nag du ak bakkan ñu muy li nu tiisoo lool, di sàkku rek ñu leeral anam yi nga xamante ni noonu la faatoo seen doom joojee, seen mbokk moomee. Dañu ci déglu Baye Ja Mbay Lo ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Kii bi doon seet daal, suñu frère boobu ñu doon seet, Yàlla dogal na woon nañ ñu tey ay 17 heures ñu ne génn na port. Waaw, génn na port bet. Bi ñu demee port, bi ñu laajee gendarme yi, nee nañu Dañ leen woo, ay gaal yu ndaw ñoo ko gis foofu, ñu signalé ko, sapeur ñëw génne ko. Sapeur ñëw, buñ ko génnee ci leen ko yóbbu hôpital Dantec. Yóbbu hôpital Dantec, demandé nañ autopsie nag, ñu dañuy autopsie, mais dañu doon sàkku daal ndimbali di ñaan dem na. Li ko yóbbu nag ñun xamuñu daal, dañ doon sàkku ndimbal ku ñu ci mën a jàppale te Yàlla tax, te jàppale nu ci ba mu leer nu ci sunu bopp ni kii kat ci demin wi la demee. Ndax te daal niñ ko fekkee lañ ko fekkee ak combinaison tenue bi mu war a sol yëpp moom lañ ko fekkee. Waaw, moom lañ ko fekkee. Biñ ko gisee tey loolu lañ ko gisee. Yóbbu nañ ko Dantec nag, nee nañ dañuy def demandé nañ autopsie nag, ku nu mën a jàppale ci autopsie mu leer nu. Gëm nañ Yàlla nag, du gëmadi Yàlla tax ñuy def autopsie wala dara, mais lu ñu leer daal. Bu fekkee ni tamit matal dem la wala lu Yàlla dogal la, baax na ñu gën ko sant Yàlla. Bu fekkee tamit dara da cee laal lu ci bokkut tamit, ñu xam ni dara laal na ci lu ci bokkut, mais bu sañoon daal ñu jàppale nu ci autopsie mu leer.
Ci jubbanti kon du bàyyi ja rakk jële wala magam, son frère, moom dem ci Yàlla Abibou Lo, néew banque ci hôpital Le Dantec ci xibaar ngir autopsie di loole ñu bëgg a xam ñoom njaboot gi lu waral paatu gi. Leneen ci xibaar ak RFM, opération yi soldat si ca Casamance seen digg ak bànqaas MFDC gi ànd ak Salif Sadio, bilan bu njëkk bu ca tukkee ci l'armée bi ginnaaw 10 fan yi xeexoo. Jàppale ni ñoom nee nañu lu bari ci ay camp yu Salif Sadio daal dinañ ci teg loxo, juróom-ñetti base la, matériel ak jumtukaayu xare naka noonu am na ci seeni rang ñoom armée bi ku ca faatu. Leeral Lamine Ba.
Jéego bu am solo la kilifa yi teg démb mu jëm ci wàllu sécurisation intégrale bu Casamance, ndaxte l'armée bi ci ab communiqué bi nga xam ne génn na ko wañe na ni teg na loxo juróom-ñetti base yi nga xam ne nag Salif Sadio moom la yoroon fa nga xam ne nag moo di Nord Sindian, muy Mbakki Gaye, Jilanfan, Gikes, Katama, Katinoro, Kuronor, Kampindo ak Yunor. Amul benn base bi nga xam ne nag résisté na ci assaut bi nga xam ne l'armée bi sandi na ko seen kaw. Mu ngi mel ni nag armée bi li mu namoon mujj na ko am, ndaxte jotoon nañoo leeral bu ñuy door opération bi ne li ñu bëgg mooy lépp li nga xam ne base Salif Sadio la ñu tas ko, fexe ba li nga xam ne nag moo di économie criminelle bi, mooy njaayum yamba bi, ñu saar saaxi ko. Ci communiqué bi nga xam ne nag DIRPA génne na ko démb, mooy bu njëkk bi nga xam ne amal nañ ko bi opération bi dooree ba léegi, ñoo ngi ciy xam ne am na matériel bu am solo bi nga xam ne nag jot nañ ko teg loxo ak ay ngànnaay nga xam ne nag ay nitu Salif Sadio ñoo ko doon jëfandikoo. Li ko weesu nee ne ay oto yu bëri nga xam ne jot nañ ko faa gis, dañ njort ne ay projet ak i programme ñoo ko moom. Ci li jëm ci wàllu bakkan yi nga xam ne rot nañ ci opération bi, armée bi wañe na ne moom am na benn militaire bi nga xam ne ñàkk na ko ci, waaye fësalul bilan bi nga xam ne nag moom moo nekk ci fànnu MFDC. Armée bi nag gën naa dëgëral ci communiqué bi ne moom fas naa yéene ne dem ba jeex tàkk ci li nga xam ne nag jëm na ci delloo kaaraange gi fépp fi nga xam ne nag askan wi soxla na ko. Mujj nañu neutraliser li nga xam ne nag moo di base yu Salif Sadio ginnaaw bu ñu defee li ni mel ca front sud nga xam ne César Atoute Badiate moo ko jiite woon. Mu ngi mel ni nag li ñeneen ñi doon ragal mu jëm ci wàllu règlement militaire conflit bi mujjee na jur efficacité. Ñi nga xam ne nag ñu ngi yëngatu ci wàllu wutumu jàmm ji fi ci Casamance nag ñoo war a defaraat seeni toogaay bu ñu bëggul des ginnaaw ci mbir yi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ñu des ba Saloum Sénégal, Lamine, ak li nga xamante ni mooy dogaale karaté goo xamante ni addu kalpe la gu ay ñu ngànnaayu def ci yoonu Badiouréh di gëm ak croisement Marsassoum. Kilifa bu Y'en a marre nag ak njabootam bokkoon ci ñi nga xamante ni xaw tuut làmbaay ñaaw ci cong gi sax. Ci xibaar moom kilifa jot na ca bal ca loxo ba, waaye mu ngi sant borom bi. Xàmmee gu ko ñoom aji karaté kat yooyu, addu kalpe kat yi xàmmee sax waral jëf ya gënu woon ñaaw. Amadou Sabax Ba.
Landing Bessane Seck, ñu gën koo xam ci kilifa, ay samba booy ñoo cong otoom ci talaata ci suba ci route nationale 4 nekk ca Casamance ci boori Badiouréh. Moom rappeur bi àndoon ak soxnaam ak seen benn doom bu am 6 weer ci biir oto. Activiste bi nag, ki nga xam ne mooy frère am ak chauffeur am ña nga ca woon ci googile cong. Kilifa jot nañ ko dóor balu fetal ci loxo bi, waaye coordonnateur national bu mouvement Y'en a marre bi nga xam ne kilifa ca la bokk di dalal xel yi ne jamono ji kilifa ci boppam mi ngi ci jàmm. Ba tey ci suñuy xibaar, ñi nga xam ne ñoo doon def lu ni mel, maanaam yooyu la ñaawteef, ca la ñu xàmmee ki nga xam ne mooy activiste bi di kilifa ak njabootam. Ñoom ñooñee ca lañ leen mujjee bàyyi ñu dem seenu yoon. Ci fàttali, bile cong nag mi ngi am talaata ci suba ci route nationale 4 nekk ca Casamance ci diggante Badiouréh ak croisement Marsassoum. Ci ay waxtu ay samba booy génnoon bloqué li nga xam ne mooy circulation bi, maanaam yoon wi. Ca mujjanteel ga ci la armée mujjee intervenir ba.
National bu Sénégal di waajal jongante mag diggante mag Égypte niki ajuma gi lay daal di doon ci match barrage aller Coupe du monde Qatar 2022. Suñu gaynde yooyu le tey yi sax ci ngoon la ñuy daal di bawoo foofule ca Maroc mi nga xam ne fa la ñuy waajale li nga xamante ni moo di seen googule jongante ngir butali Caire. Ñu ngi leen di daal di seet foofu tey jii ci bu Tàkkusaan weesoo, waaye démb suñu gaynde yi daal nañu amal ab séance d'entraînement foofu la ca Marrakech ci njiitalu kii di Aliou Cissé. Ci li ñu xamal moo di kenn rek ci daal di manqué woon moo di Pape Abdou Cissé, waaye moom moo nga doon entraîner en salle. Jàppale nag tey yi sax si suba gi, laata ñuy bawoo foofu la Marrakech ca Maroc wutali Caire, suñu gaynde yi suba gi danañ daal di amal seen séance d'entraînement gu mujj laata nag ñuy daal di soobu ci googu la jogante. Ajjuma lay daal di doon. Match retour bi nag nañ ko daal di amal talaata ba tey fii nii ci Ndakaaru, ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Pour loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee ba tey wàllu football ak championnat local bi. Tey jii match décalé lii di 14e journée tombek lii di première journée ci match retour bi. Ab derby la diggante ñaari équipe yi nga xamante ni ci banlieue bu Ndakaaru la ñu daal di nekk, moo di Guédiawaye Football Club ak AS Pikine. Loolu nag ci wàccaay gi, démb ñu ngi doon amal li nga xamante ni daal moo di conférence de presse d'avant match, ma nga amee woon ci teewaay Omar Mbow di suñu ndaw toogal ñu foofu la ca Guédiawaye.
Ñaari capitaine équipe yi daal dinañu tàmbali xeex bi te yeggaguñu sax ci match bi.
Inch'Allah rabbi, on va gagner. Ici, on pense que ce sera 90% pour nous, 10% pour Pikine.
Amadou Barry, les supporters ont l'habitude de dire que c'est notre jardin.
Mu doon ab duel électrique, tactique, technique ak itam bu nar bari ay but bi ñu sukkandikoo ci Mohamed Diallo et Mohamedou Lamine Correa.
Derby de la banlieue, mais ça dure 90 minutes, après day jeex quoi. Pression beeg wax jeeg yëpp ci gradin yi la yam. Ñun acteurs yi ñun juste la 90 minutes lay durer, après mu jeex. Ñaan Yàlla mooy ñu si ndam, incha Allah.
Faire un match hyper important.
Ab derby bu métti la ñu nar a gis ca stade Amadou Barry. Coach waa AS Pikine mi nga xamante ni ñoom ñoo fekki waa Guédiawaye nee nañu football ci dal, jàmm ak tey, maanaam ci li ñuy woowee fair play. Massamba Cissé.
Parce que loolu moo ci ëpp solo. Donc match de football la que équipe bu ci nekk joxe li mu war a joxe, def li mu war a def. Donc buñ ko defee, spectacle am, ñi attente bi nga xamante ni ñi ngi koy xaar ci match boobu, ñu wane ko.
Guédiawaye nag gis nañ ne buñ ko fekkee ci biir dëkkam day faral di ñàkk match yi. Ci gis-gisu coach adjoint bi di Demba Ba, war nañu xoolaat li nu mel ngir rek bañ a wàcc yoon bi ñu nekk, maanaam mun a jël championnat bi.
Discuter donc avec les joueurs pour qu'ils puissent donc savoir que le match, c'est de 1 minute à la 95e minute sax.
Benn poñ rek moo dal di dox ci ñaari équipe yi. Guédiawaye FC nag moo jiitu AS Pikine. Mu doon ab conférence de presse bi nga xamante ni def nañ ko ci ab neex deret. Moo tax nag coach yi ak joueurs yi di woo supporters yi ngir rek ñu def li nu mel bésu match bi. RFM Guédiawaye, Omar Mbow.
Omar Mbow. Match googu kon boog dañ ko daal di amal tey jii ci ngoon ci stade bu Guédiawaye. Ñu dal di waxtaanee wàllu làmb, wax ci combat bi nga xamante ni dimanche gi incha Allah danañ ko daal di amal ca arène nationale diggante Bombardier ak Eumeu Sène. Ñoom ñaar nag fi mu toll nii, li nga xamante ni daal moo leen tax a jóg moo di titre roi des arènes bi nga xamante ni jamono gi ñu ngi koy daal di xëccoo. Ki nga xamante nag moo di Bombardier, moom la mu xam ne moo di dina daal di jël revanche am si Eumeu Sène, ndax ci jamono Eumeu Sène da ko jotoon a daal. Moom sax Bombardier démb mu ngi doon amal open press ca Mbour bu mu cosaano ci teewaayu kii di Abdourahmane Diallo.
Dëgg la sax, nit ñi bëri ñu woon lool ci kanamu stade Caroline Faye, waaye Bombardier forme la indaale.
Confiance bi noonu la amee naturellement. Man ku ma xam, dama gëm sama entraînement, gëm sama staff, sama ñi may encadré, gëm ñi may ñaanal, gëm sama waa dëkk. Moo tax man waruma ragal.
Mbëru Mbuur bi di wax Eumeu Sène bés ba na dëggal boppam.
Na ko dëggal dimanche. Damay bañ bokkoon ñu rek si micro yi ñu dem stade ñëw teg leneen. Gars yi dañoo tàmm loolu, mais bu dee daw daje ñamante loolu, bu ko defee rek doo neex na.
Ci seen combat bu mujj, Eumeu Sène moo daanoon. Bombardier ñëw nag ngir jël revanche am.
Bi passé dama génnee jeexaat mu bëgg ko piraté, ma ne ko boobu maa ko moom, keneen laa ko génne loolu. Bii dama ko génne laaj door fayu, door fayu, door fayu. Bombardier ku ko door moom dafay fayu, door fayu. Door fayu, door fayu, door fayu. Bombardier ku ko door moom dafay fayu, door fayu.
Ci fàttali, Eumeu Sène ak Bombardier dimanche bii ñu jëm la ñuy bëre. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Kon nag El Hadj Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaar tàggat yaram, waaye taasu Bombardier moo am na solo.
Waaw, Bombardier moom vraiment génne na facette bu ñu ko xamuloon ci wàllu Yokk xorom ci mbir mi.
Ma nga noonu. Loolu dafa bokk ci làmb.
Dimanche incha Allah, Eumeu Sène Bombardier.
Incha Allah.
RFM ni mu ko baaxoo rek.
Waaw, mu ngi noonu.
Dara du ci ump auditeur.
Waaw, delloo bu mu ca moy moy ba rek.
Jërëjëf sëñ Cheikh.